ربي بما يسرع الأسخان قد فجعا بجاي أفضل من لله قد لجا. ربي بما يسرع الأسخان قد فجعا بجاي أفضل من لله قد لجا. ربي بما يسرع الأسرار قد فجها بجاي أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب الكريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتئا ملام.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu nuyu mbooloom yëpp, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha te di ko ziyaar bu baax te di ko jox wàccuwaayam, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér, di ziyaar xalifa Baye Fall, suñu borom guddal fanam lool te may ko wér. Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou, bis bi nga xam ne saa su ne mi ngi koy amal muy bisu xasida, di ci sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaan it am ci tawfiixu Serigne bi. Ñu koy jàpp samedi bii di nekk le 11 mai. Loolu nag ñu ngi koy yëgal mboolem koo xam ne ñoo bokk pas-pas Serigne Touba, ñu ngi lay yëgal bis bii. Mu nekk loo xam ne dañuy tàmbali ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Loolu it biñ ko nosee ba jàpp ko, dañ cee am ndigal ki fi toogal sëriñ Touba fii ci Thiès muy suñ Cheikhouna Touré, ku ne xam ne moo fi kàddu suñu Saliou Touré. Kon it bañ ko jàppee parit, mboolem koo xam ni nekk nga fii jëwriñ ñu ànd liggéey Sëriñ Touba bi, ñu ngi la koy yëgal, di ñaan Sëriñ Touba mu defal ñu ay tawféex. Ah, loolu nag dañuy wéyal rek, ndax bis moom dafa yaatu te it du benn nit rek moom moo koy doxal. Kon ñu jàppoon ay jëwriñ yoo xam ne kenn ku nekk dafa am ci wàllu wuñ la féetale, muy sëñ Moustapha Bassirou mi toog, jëwriñ bi sëñ Mbacke Medina, ak sëñ Ada Mbeng mi toog, ak sëñ Ahmadou Bamba Seck, ak sëñ Bunaama. Ñooñu ñëpp kenn ku nekk rek am na ci matt moo xam ni moom lañ la jox ci nga war koo doxal. Kon ñu yemal foofu kàddu yi rek di jox sëñ Moustapha Bassirou, moom lañ féetaloon lépp lu aajowoo ci wàllum njàngum xasida gi, ci moom lañ ko wékk. Bisimilah, mu mën ko doxal. Kon sëñ Moustapha, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem Thiès ak li ko wër, mboolem R100 ak gox goxaat yépp, di leen siyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, jiital suñuy nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram, di ñaanal Serigne Mbacke Madina Ngom mi nekk ci bopp mbooloo mi, suñ borom yàggal ko fi lool ba bépp naal bi nga xam ne ànd nañ ko moom ñu réaliser ko ci barke borom Touba. Kon mu mel ni kàddu gi ñu ngi ko yëkkatee ci njiital jëwriñ Serigne Fallou Seck, commission conservatoire. Kon ñi ngi woo mbooleem daayira xasida yi nga xam ni nekk na fii ci Thiès yépp. Mu mel ni buñ ci jiitalee daayira Majmahun Nurayni Touba Thiès, nga xam ni moom moo jiite mbooleem daayira yi nekk Thiès. Buñ leen jiitalee rek mu mel ni ñi ci biir ñëpp dañ ciy duggaale. Di woo daayira Nuuru Daayira ni yi nga xam ni ñoom lañ dëkkal saa su nekk, lépp lu ñuy amal ak ñoom it lu ñuy amal ñu koy ànd ak ñoom. Di woo daayira Miftaahu Nasri, seen jëwriñ ji Serigne Maxet. Di woo daayira nu Taysirul Asir bu Serigne Mbay Sarr.
Di woo daayira Taysirul Asir muy élèves yi, di woo daayira Jaalibatul Maraaxib Sëriñ Aline Diop, di woo daayira Xuyurul Maayid muy lycée Ahmadou Ndack Seck, di woo daayira Majmahun Nurayni Touba Xasida njiital di Sëriñ Xaadim Fall, di woo daayira Majmahun Nurayni élèves yi seen njiit di Sëriñ Saliou Fall. Ñu ngi woo tamit daayira Hizbut Tarqiyyah bu Thiès, mel ni jëwriñ Sëriñ Xaadim Thiam sang bokk ci mbooloo mi, doon fi jëwriñ, bokk foofu it ci Hizbut Tarqiyyah. Kon ñu ngi leen di woo ci bis bi, di ci sàkku seen teewaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo mboolem daayira yi nga xam ni ñu ngi ci Thiès ak li ko wër, rawatina ñii ñu dëkkal fii ci R100, ñu ngi leen ci woo di leen yëgal bis bi muy tombé nag samedi bii ñu jëm di li le 11 mai. Kon ñu gën ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Di woo mbooleem jàngkatu xasaay ak mbooleem duruskat yi. Waaw, bis bi nag ñu ngi ko bëgg a tàmbalee 3 heures fu mu jotee, muy 15 heures incha allah samedi. Kon na ko ñëpp bàyyi xel te xam ni bis bi seen bis la, ñu fexe caa jéem a teel a teew. Ñu ngi koy fas yéene ànd ak bépp jullit ak bépp taalibe, di ñaan yàlla nañu ci dajeeg tawféexu sëriñ bi, di ñaan it yàlla nañ ci am ngërëmal sëriñ bi, barke borom Tuubaa.
Kon dañuy wéyale rek jox Cheikh Ahmadou Bamba Seck, muy sëñ Xaadim Seck mi nga xam ne moom moo yor relation daara ji ak mboolem responsable yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin makkin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallam taslim. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki ñu bokkal pas-pas, di leen ziar bu baax ci ndigalu jëwriñ Sëñ Mbàkke Ngom ci jiital daayira Makaarim Axlaaq ci bis bi nga xam ni ñu ngi ko dëgmal muy le 11 mai, fas yéene cee sant Sëñ Tuubaa, fas yéene ko def bisu xasida. Ñu ciy woo bu baax di jëm ci membre yi nga xam ni ñooy membre extérieur yi ak ñi nga xam ñoo ko bokk, ñooy bokk liggéey bi ci jëwriñ daayira yi. Mu mel dañ ciy jiital Sëñ Njaay Géey, jiital Majmahun Nurayni fi fawaati daara yi Touba Thiès. Ñu ngi koy woo bu baax ci bis bi. Chaque année ni ñu ko daan àndee rek, ñu ngi koy sàkk war bu baax ak mbooleem jëriñ yi nekk ci Majmahun Nurayni Touba Thiès. Di ziar bu baax fédération Xidmatul Xadim ci jiital sëñ Aline Gueye, sëñ Aline Diop, ñu ngi koy woo tamit ci bis bi. Taxawaay bi ñu ci daan def rek ñu ngi koy sàkk bu baax, ñu gën koo feggali. Di ci woo Majmahun fédération Majmahun Nurayni Touba Xasaayid ci jiital sëñ Xaadim Fall, moom it ñu yàgg koo ànd ak moom ci liggéey bi boobu ba léegi lépp mu ngi rafet. Kon ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax, di sàkku teewaayam, di nuyu jëwriñ ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal ci gox bi, muy bu ñu ci tuddee sëñ Mor Sey, sëñ Njaase, sëñ Maxet, sëñ Basiiru Sekk ak bépp jëriñ boo xamante ni yaa ngi nekk R100 ak li ko wër yëpp, ñu ngi lay woo ci bis bi, di sàkku bu baax ñu àndee ko comme nañ ko daan àndee. Di ci fàttewuñ tamit suñu yaay booy di daara Maam Jaara bu sëy, ñu ngi leen ci woo bu baax, di ànd ak ñoom, fes yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi. Di sant ñëpp, di ñaan suñu borom ak liñ jeg ci jàmm, kenn bañ a manqué. Barke Xaadimu Mustafaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi sant bu baax a baax ci kàddu leeral yi. Mel ni ko Sëñ Moustapha defee rek, moom it bu ñëwee noonu la ko defee. Kon ñu ngi sant bu baax, yal nañ suñu borom may ñu fekke barke xasida yi. Kon bu ko defee rek ñu wéyal jox, ndax ku wax bis rek wax bernde, te yaakaar naa loolu ñu koy taxaw saa su ne mooy waa ahlu Baay Faal, xam ne ñoom seen lépp rek moom day sëriñ bi. Kon nag ñu jox leen ñoom it ñu woo waa saareen yeeg ñangeen yi rek ci wàllu xewal gi. Kon sëñ Bonaama, bisimilah.
Ñu ngi ziar waa daara ji yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Di wax si njiital jëwriñ Omar, jëwriñ Ahlu Baye Fall, di ko ziar, di ko wàccuwaay, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax a baax. Si kàddoom la ñuy waxee, yóbbante wuñu. Waaw, noonu la ñuy ziare waa Ahlu Baye Fall yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax baax. Di ziar jëwriñ Omar, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax. Di ziar soxna Coro, soxna Mati Gueye, soxna Awa Samb, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax baax. Bis bi nag, ku wax bis wax Ahlu Baye Fall xidma. Ahlu Baye Fall nag daanaka bis bi dañ si am taxawaay bu rëy a rëy rëy. Kon boog dañ ko waaj bu baax a baax baax, di woo Baye Fall yëpp, bépp Baye Fall bu dégg suñu kàddu rek ñoo lay waaj, ñoo lay woo si bis bi, nga ñëw jàpp si bis bu baax a baax baax. Kon nu ngi si daan jàppee. Waaw, di woo taalibe sëñ Modou Kara yi. Daanaka si jeudi bi amal nañu guddi àjjuma, kon fu ñu ko daan amee ne fu ñu ko daan amee, di leen si woo, di woo mbokk Baye Fall yëpp ñu bàyyi ko xel bisu guddi àjjuma bi.
Sëriñ Bounama, kàddu yi leer na, macha Allah. Mu mel ni ni mu ko waxee rek noonu la demee, ndax ñoom ñoo féete ci wàllu bernde yi. Te wax dëgg Yàlla, bis moom li ci ëpp solo ginnaaw Alxuraanul karim ak xasida yi moom daanaka mooy bernde. Kon nag ñoom it lépp rek waajal nañ ko. Kon képp koo xam ne moom daanaka yow da ngay faral di xiif ak yooyu, moom mën ngaa indaale sa xiif booy ñëw, xam ne booy ñëw moom lépp ñoom nañu ko taxaw. Mel na ni kon li des rek mooy ñu jox ki nga xam ne moo jiite liggéey bi di Serigne Mbacke Rahmatan. Kon moom la ñuy jox rek mu yëgalal ñu ko kilifa yi nga xam ni ñooy suñu baay fii ci Thiès. Kon ñu jox jëwriñ rek mu jël ci ay kàddu. Sëñ Baye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu mboolem ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñoo fi ñëwoon ñun waa Makaarimul Axlaaq di yaatal bis bi nga xamante ni baaxoo nañ di ko amal at mu jot, muy dëppook samedi le 11 mai, di samedi bii ñu dëgmal incha allahu rabbi. Ñu ngi ci woo mbooleem jullit yi, di ci woo mbooleem taalibe yi, di ci woo mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi. Dañ ciy jiital Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré moom Serigne Saliou Touré, di ko woo ci liggéey bi, waaye di ci tegit Serigne Lamine Bara moom Serigne Mbacke Madina, doon koo xamante ni ku ne xam na ko digganteem ak liggéey bi ak mbooloo mi. Di ci woo it Serigne Assane Kane Nasru mi nga xamante ni moom it di suñu wëllëre bu baax, suñu baay Abdou Thiam yóbbu ñu fa bu yàggul, boole ñu moom mu jokk ci biir liggéey bi, fas yéene ànd ak ñun mbooleem loo xamante ni mbooloo mi mu ngi koy xewle. Waaye di ci woo bu baax it Serigne Mouhamadul Mourtada moom Serigne Modou Fati Xari mi nga xamante ni doon jàmbaar ci liggéey bi, doon jëwriñ ci liggéey bi, waaye doon wóllëre ci mbooloo mi. Kon ñu ngi koy woo bu baax moom it ci bis bi. Waaye di ci woo Serigne Xaadim Lo Gaydel moom it di ko woo ci bis bi, ak mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi. Waaye ci biir loolu lépp di ci woo it ki nga xamante ni kenn la ci biir liggéey bi, mooy suñu baay Abdou Thiam. Ndax mbooloom Makaarim Axlaa bi ñuy Serigne Saliou Touré tuddee Makaarim Axlaa, danoo boole ak Baye Abdou Thiam nañu saa su ne dee leen waxtaan ak moom, na leen di digal ngeen di def, mu leen di tere ngeen di bàyyi. Boobaak léegi nag saa su ne liggéey bi kenn du ko ci jiitu, ndax ab sasam moo ciy jiitu, waaye ab jaayanteem it moo ciy jiitu. Kon ñu ngi woo mbooleem dëkk bi yëpp, di woo mbooleem Thiès, mbooleem Hersent, mbooleem kuy dégg suñu kàddu rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bii. Kon ñu ngi tuubaat bu baax di wàcce foofu suñu kàddu, di ñaan bis bi yal nañ ci àgg ak jàmm, sëriñ bi defal ñu ci tawféex ba mbooleem luñ ci yóotu rek ñu am ci ndimbalal sëriñ bi ak kattanam ak ngëneelam ci barkeb xasaayid yi. Ñu ngi jégaluwaat baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jëwriñ sëñ Mbàkke, kàddu yi rafet na, yal nañu suñu borom defal sàmm wa taatan barke Cheikhul Khadim. Kon mu mel ni ni ko mbokk taal bi yëpp leeralee rek, muy nekk le 11 mai, samedi bii di ñëw, fii ci quartier R100 ci wetu SDE bi. Ñu ngi ci woowaat mbokk taal bi yëpp, mboolem fu daayira nekk di yëngu ci mbiru sëriñ bi, ñu la koy yëgal, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw.
Kon mel na ni foofu la suñuy kàddu yi am. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا مالك الملك يا من جل خوادنا ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. يا مالك الملك يا من جل عن خوادنا ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. ما أوتما خدنا خاخل القلب من درنا بجاه أفضل من لله قد لجا. ما أوتما خدنا القلب من دررنا بجاه أفضل من لله قد لجا.